صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana. Tey nag ñu ciy ànd ak mbokk moo xam ne kenn du ko présenté fii ci réew mi, waaye kenn du ko présenté bitim réew, muy Serigne Fallou Bousso Tamba, di ko xam ne loolu arab naan ghaniyun ani taarif wala ashharu min an yu'arraf. Moom ku ñu xam la ci biir réew mi, waaye ku ñu xam la ci biti réew mi yépp. Yàlla dogal na xëy na guddaayu waxtu bi moo tax niñ ko war a présenté duñ ñu ko présenté, waaye ku ñu xam daanaka jarul présenté. Waaye xanaa bu ñu doon ñambaas tuuti rek ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, Yàlla dogal na dëkk bu tedd bii di Njaareem fi la jànge alxuraan, waaye fi la jànge xam-xam diggante kër sëñ Malick ak kër sëñ Modem ci sëriñ Abdourahim Dem. Kon alxuraan ak xam-xam Yàlla dogal na ci albuqatul mubaraka bi fa la ko taataane, fa la ci doon gëstu. Ci ginnaaw bi itam génn na ci bitim réew ngir yokki àlliwoom fu mel ni Murtani ak Tunisie. Gannaaw ba mu jógee ci ñaari dëkk yooyu nag ak li mu taataane ci fii ci pàkk bu tedd bi diggante kër sëñ Malick ak kër sëñ Modem, ca la dal di ñëw nag ngir fas yéene liggéey lislaam, waaye jaaree ko ci yoonu Serigne Touba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati. Kon kooku moo ñuy bëgg a defal waxtaan wi nga xam ne thème bi nag thème bu ama am solo la ci ñëpp nag, waaye rawatina gëstukat yi nga xam ne soxla nañoo xam lu wér ci yoonu murit. Ndax thème bi mooy as-sihhatu wal asalatu fi maraji'il muridiya al Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana namuzajan. Loolu mooy nekk thème bi, te mooy gëstu delluwaay yu wér yi nga xam ne yu wér céng la ci yoonu murit, te sëñ Mat Lamin Diop Dagana nekk ci exemple. Ci loolu la ñuy fas yéenee defal waxtaan wi. Comme guddee nañ, duñu guddal, te mooy duñu yàgg ci kàddu gi, duñu def lu dul rek dal di koy jox kàddu gi mu dal di soobu ci waxtaan wi. Bu soobee Yàlla mbooleem ki fi teew dinañ leen tudd, danañu leen ziyaara, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Kon Serigne Fallou, ngir bañ a guddal, damay jël kàddu gi di la ko jébal.
Jërëjëf. Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana, te mooy wéruk ak cosaanuk delluwaay yi nga xam ne moom la yoonu murit am. Loolu mooy solo si rek, solo si delluwaay yi am, delluwaay yooyu yi nga xam ne wax nga ko sëñ Mouhamed, képp koo xam ne gëstukat nga te bëgg a xam dara ci sëriñ bi te mu mat ko lool, ndax jëmm joo xam ne léppam yërmande la, léppam njariñ la, léppam xéewaluk àddina la ak alaaxira, kooka ku Yàlla dogal nga jamonoonteeg moom xam ko dana ca am solo, ndax mooy tax nga mën caa jariñu. Sëñ Moussa Ka waxoon ca wolofalu sëñ Masamba ba la ñuy wax rek, ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Day mel ne roy gi mooy li gën a am solo ci bu ñuy waxtaane ku mel ne sëñ Mat Lamin. Waaye itam roy gi it jàpp naa ne mooy li sëñ Mat Lamin nag bokk kilifa yu baax yi jamonoon te woon ak moom te bind ci sëriñ bi, jël gën jël seen waxtu, jël ko seen jot gépp, seen xam-xam bépp, jëme ko ci yaatal dunduk sëriñ bi ak leeral ko ak wooteem bii nga xam ne mooy wooteem yoonu murit.
Ginnaaw liggéeyal sëriñ bi ak tasaare xam-xam ak tasaareem njàngaleem, jàpp naa ne jubluwaay ba ci gën a am solo mooy bu ñu xamee kuy sëriñ bi wala bu ñu xamee nu ñuy jariñoo gi sëriñ bi, jariñu ga ma ngay gën a gaawe, ma ngay gën a yombe ca roy ga. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy lii jubluwaay bi. Waxtaan wi nag xam naa dañoo xalaatoon ne bu ko waxtu wi mayee, comme dañoo tudd ay delluwaay. Delluwaay moom la ñuy wax léeg-léeg masdar wala marja. Ñu def benn laytaay bu gàtt bala ñoo ñëw ci sëñ Mat Lamin doon gi mu doon namuzaj, exemple bu mag ci doon gi mu doon delluwaay bu wér te wóor te cosaanu ci yoon wi. Ñu def ab xamle bu gàtt ci lan mooy delluwaay ci boppam ci ni ko boroom xam-xam yi indee. Al marja wala al maraja boo ko defee mbooloo, wala al masdar wala al masadir boo ko defee mbooloo, ak lan moo leen tàqale ñoom ñaar, ak it solo si nga xam ne delluwaay li ñuy wax source léeg-léeg ci tubaab wala boog référence, solo si mu am ci képp koo xam ne da ngay gëstu xam-xam rek nag. Jëlale naa nag sax ngay gëstu mbirum sëriñ bi. Buñ ci jógee nag soog a ñëw ci delluwaayu yoonu murid, te mooy yuqu waxtaan wi, delluwaayu yoonu murid ci asaala ak misdaqiya bi nga xam ne am na ko te sëñ Mat Lamin doy ci misaal. Lu ci waxtu wi may rek ñu indi ko ci. Kon masdar wala marja ak seenu xamle delluwaay ci làkku arab ak ci istilaaxu boroom xam-xam yi, ñoom day dañoo séddale, dañoo taqale, wuutale diggante masdar ak marja. Masdar ak marja mooy source ak xëy na lay jóge ca source, ndax loolu mooy xamle bu gàtt bi rek. Ñu wax ne bu ñu nee masdar wala masadir, ay source wala ay fu ñuy jëlee xam-xam wala fu ñuy jëlee maarifa wala loo xam ne lu ñuy jariñoo la ci gëstu, dañ caa jublu léeg-léeg lu ci ëpp ay téere wala ay mbind yoo xam ne mooy yu cosaan ya, yu cosaan nga xam ne kenn jiituwul ci bind ko, kenn jiituwul ci sos ko. Léeg-léeg ñu tudde ko ummahatul kutub sax, masaadir yi léeg-léeg mu taxaw taxawaayu ummahatul kutub ci fànn gu mën a doon nag. Dana ñëw léegi ci masdar yi gën a am solo ci masaadiru al islam. Bu ñu nee marja wala maraja nag mooy téere wala taalif yi nga xam ne wala téere yi nga xam ne moom la ëpp ca la muy traité mooy lay jóge ca masaadir yooyee. Day mel ne kon cosaan li mooy masdar. Loolu gëstukat yi la gën a yitteel li may wax nii. Cosaan li mooy masdar, mooy source bi, fi nga xam ne fi la ñuy génnee atte ya, fa la ñuy jëlee cosaanal xam-xam ya, mooy ndeyi téere ya. Lañ ca xool ba génne ko ca nag, defaat ko, yakkaat ko ci yeneeni téere wala ci yeneeni mbind ngir ay gëstukat mën caa delluwaat ngir mu gën leen a jege. Léeg-léeg sax ñu tasniif ko, def ko ay xeet. Loolu la ñuy tuddee ay maraaja. Nga xam ne su boobaa mën na doon sara, mën na doon analyse, mën na doon maanaam faram fàcce ak détaillé. Kon mën nañu wax ne mboolem masaadir yi mën naa doon ay maraaja ci wàllu gëstu ci xam-xam, waaye maraaja nag lu ci ëpp ñaare du mën a wuutu masdar lu ci bari. Kon bépp masdar marja la, waaye du ne bépp marja rek masdar la. Loolu ci tënk rek bu gàtt. Bu ñu ñëwee nag ci joxe misaal ci masdar ci lu gën a jege, mën nañ jël masaadiru tashriya al islami, mooy fii lislaam di jëlee ay atteem, borom xam-xam yi fi ñuy jëlee atte yi ci wàllu yoonal. Loolu ku ne xam na ne buñ ko waxee la xel di njëkk a dem mooy alquranul karim huwa al masdaru al awalu wa raisiyu li tashrii al islami. Alquran mooy source bi njëkk ci foo xam ne génnuwaay boo xam ne fa la ñuy jëlee atte yi ak yoonal lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla ak ya ci aju. Ba ca topp mooy sunna.
Sunna mooy masdaru ñaareel bi ci jullit ñi. La ko ñetteel mooy li ñuy tuddee al ijmaa, muy dajeeg ak dëppoo boroom xam-xam yi nga xam ne lañ juboo te dëppoo ci lépp weesuwul lu ñu balloo ci ñaari masdar yooyu ma tuddoon, muy alquran ak sunna. Loolu mooy ni ko ulamaaw maliki yi xaajale séddale, mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne moom ñett yooyu la boole: alquran wa sunna wal ijmaa. Mu amaat beneen xaaj boo xam ne ëmb na lu ëpp loolu ci ay masaadir indal malikiya ba tey, muy li ñu tuddee al qiyaas, al istihsaan, al masalih al mursala, al urf, saddu daraia, amalu ahli al madina wa qawlu sahaba wa gayriha, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bokkul ak yooyu. Yooyu yëpp ci masdar yi nga xam ne borom xam-xam yi dinañ ci génne ay atte ci la bokk. Ulama ul lugha nag mooy ñi jàngale làkku arab. Ñoom bu ñu nee masdar ak marja, ñoo ngi ciy jublu béréb ba nga xam ne wala fa nga xam ne fa la ñuy tëbboo ci ay maalumaat yu cosaan. Bu dee masdar dëgg-dëgg, ni ngeen ko xamee, faw borom xam-xam bi bind wala mu nettali, lam nettali ak lam bind ngir mu am qiima, valeur ci xam-xam la ñuy wax, ci nattukaayu xam-xam, faw mu am ay sukkandikukaay, faw mu am ay dellukaay, faw mu am ay référence. Ci misaal, xam nga ne sëñ Mat Lamin li tax delluwaay ci ab delluwaayam am solo bokk na ci mooy jële gi muy jële ci sëriñ bi mubasharatan, te dañ ci ñëw léegi. Loolu tax na mu doon delluwaay bu am solo boo xam ne ndax ki nettali waxi sëriñ bi bu ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na, te lam ne nee na moo ko ne nee na, moo ne nee na, wala sëñ Mat Lamin bind na ci téere sàngam ne nangam te loola wér, bu dee ko xam sëñ Mat Lamin tuuti sëñ ci moom, xam ci diggam ak sëriñ bi dara, faaw dana ko nangu. Te su bu dee téere la bu ñuy jàng wala waxtaan bu ñuy diglu la, dana ko joxaat valeur ilmiyan ci wàllu xam-xam. Beneen bi itam mooy delluwaay yi ak sukkandikukaay yi ci wàllu gëstu xalqatu wasl la, mooy jumtukaay la buy jokkale diggante li wéy ak li teew ci histoire. Lu bari ci li ñu xam ci taarix, bu ñu ko laataan a xam, dañoo dellu ci delluwaay yu wóor yi, ci lañ mën a sukkandiku ba mën a andi loo xam ne ci suñu dunduk tey danañ ci mën a jariñu, man cee génne ay xam-xam. Bu ñu amul woon ay kutubu siira yu mel ne Ibnu Hisham, Ibnu Ishaq, nga xam ne yooyu ay masadir la moom, ndax ay ummahatul kutub la. Bu ñu amul woon téerey ahadis, téerey hadis yu mel ne Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, nga xam ne ñoom ay masadir lañ, ay cosaan lañ ci hadis, ak ye soqi ko ci ñoom di ay maraaji, yooyu buñ ko amul woon kon mën naa am du ñu xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu doon dundee ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu jëflante, ci wàllu këram ak ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon day mel ne li boole démb ak tey bokk na ci masaadir yi ak maraaji yi. Xam naa yooyu ay tomb yu yaatu la yoo xam ne bu ñu ko doon topp mën naa yaatu lool, waaye daal masdar ak marja bokk na ci solo si mu am mooy wasiila la gayru mubashira, maanaam moyen la bu indirect ci jokkalante gu adduna bi ak borom xam-xam yi di jokkalante ci wàllu xam-xam, saqaafa, culture ci diggante population yi monde bu wute bi. Mooy ne saa boo xamee ne borom xam-xam yi ñu ngi jaxasoo di jokkalante ci xam-xam ak ci gëstu, bokk na ci lay gën a yombal jokkaloo booba ak jëriñante booba ci xam-xam mooy ñu maanaam ku la gën a ëpp ay masaadir te gën la ko wóorle, ku la gën a bari ay maraajax te gën la ko wóorle, kooka la ñuy gën a yittewoo, kooka la ñuy gën a jariñoo ca la muy génne ak la muy wone. Tey loolu ñun yaakaar naa ne am nañ ci lu lay sëkk, te bu ñu ñëwee incha allah ci waa sëñ Mat Lamin ak nekk gi mu doon marja, dana ci feeñ. Mu amaat nag leneen loo xam ne moo ñu dugal ci tomb bi nag, mooy masdar bu ne, maanaam source bu ne wala marja bu ne, solo sa muy am ma ngay dellu ca la muy traité ak la muy jàngale wala la nga xam ne moom lay wone. Xanaa bu ñu nee téere bi ab delluwaay la ci xadis, téere ba dana am solo lool, ndax la muy jàngale moo am solo. Lan moo gën a am solo xadis sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw alquran? Te Cheikh al Xadim ne ko ahadis Ahadisa nabii innaka xaqun, ne ko mel ne ku jàkkaarloog jëm mu ne ko yow xadis yonent bi dëgg nga. Kon ma ngay tontu ña nga xam ne ñoom dañuy weddi xadis, ñuy tudd seen bopp alquraaniyuun ci jamono ji, di wax ne seen doxin wépp xadis bokku ci, sunna bokku ci, alquraan yi kese, xasaba qawlihim, xasaba ra'yihim. Waaw, nga xam ne ñoom dañoo tudde seen bopp ay quraaniyuun. Sëriñ bi ne déedéet, alquran ni mu nekkee dëgg noonu la xadisu sallallahu alayhi wa sallam nekk dëgg. Ahadisa nabii, yow xadisu yonent bi, ahad da koo woo innaka xaqun. Moo tax mu liggéey ci liggéey bu rëy. Kon solos téere xadis yi, delluwaay yi ci xadis mi nga amee solo ci mawduu bi, maanaam thème bi ak lii téere yi di jàngale. Loolu nag ci la ñuy déggee kon ndekete ne delluwaayu yi am ci yoonu murid solo si foo ko takk weesu na ko, ndax yu ci bari ci la ñuy jaar ba ci la gëstukat yi jaar ba mën a xam ni Cheikhna al Xadim doon dundee, naka la taxawale yoon wi, woote bi nga xam ne woote defar la, woote bi yeesal la, naka la ko taxawale ngir ñu mën a xam loola, man cee jariñu, man cee jariñee, man koo tasaare. Dañuy delluwaat ci delluwaay yooyu nga xam ne moom la yoon wi am. Te bokk na nag ci yi nga xam ne moo ràññeele delluwaay yoonu murit mooy ne dafa am asaala, am misdaqiya, mooy dafa cosaanu ba noppi it nag am itam li ñuy tuddee crédibilité, mooy dëggu gu ci nekk ak wér gu ci nekk ak wóor gu ci nekk. Rawatina nag delluwaay yi nga xam ne mënees na koo tuddee ay masaadir ci yoon wi, nga xam ne waxoon naa sànq ci bi may leeral diggante masdar ak marja, waaye bu ñuy xool ummahaatu kutubi sirati cheikh, ndeyi téere yi nga xam ne ñooy yi gën a am solo ci yi jàngale dunduk sëriñ bi ak yi xamle wooteem bu am solo bii mu woote, yooya manees la dina tudde ay masaadir, te benn jiituwu ci téere bu mel ne Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh il Xadim. Sëñ bi Lamin moom ca Irwa fii maasiri Cheikh il Xadim la ca dolli, wala boog noonu la ko tuddee, mooy Minanul Baaqil Qadim fii maasiri Cheikh il Xadim lil allaama Cheikh Mouhamadin al Bachir ibn Cheikh il Xadim. Ban téere moo gën a wér boobu téere ci gëstu jaar-jaari sëriñ bi, rawatina ni sëriñ bi jaare ci maqaamatul yaqin yi nga xam ne ci la sëriñ Bachiru taalif Minan, muy juróom-ñeent, benn bu ci nekk mu jàngat ko, andee ko ni ko borom xam-xam yi sufiyanke yi andee ba noppi walbatiku wane ni ci sëriñ bi jaare ak ni mu ko dundee ak ni mu ko wanee. Ban téere moo gën a wér boobu? Yaakaar naa bu ñu laajee sëñ bi Lamin Minan, wax nañu ci lu am solo ci Irwa. Ba mu koy melal dafa ne Minan day kitaabun jamaa fa awaa wa rawdun xasibun liman yuridu alxayra wa lahu yasaa. Dane Minan bu sëñ Bachiru moom sëñ Mat Lamin mooy wax, téere la boo xam ne dafa boole li am njariñ lépp ci dunduk sëriñ bi ba noppi nag tënk ko nag takk ko. Waaye mu ne sax Minan dër la bu naat bu nutux ci képp koo xam ne dangaa bëgg lu baax tey dox jëm ci lu baax. Waaye sëñ Mat Lamin dafa ne dafa dem ba weesu foofu sax wax ne Minan kat jaysh la, jaysh, Irwa mooy muqaddima bi. Yaakaar naa loolu lu am solo la, waxin bu neex la ci ñi xam stratégie guerre. Xam ngeen ne armée bu ne dañ koy xaaj, séddale ko ay xaaj, muqaddima, jaysh, xamis, yooyu yëpp ci turi soldat, ci turi armée ci la bokk. Waaye muqaddima nag mooy lay ne ca kanam nag, détachement ba nga xam ne moom dañ koy détaché ci jaysh bi. Jaysh bi mooy groupe bi, mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy ne ca ginnaaw. Léegi nag détachement bii ne ci kanam, xam ne ñoom ñooy njëkk a jàkkaarloog noon bi, ñoom lañ njëkk a gis nu ñu mel rek noona yëg-yëg boobu wala noon bi am lay bàyyi jeexit ci ñoom. Bi muy misaal nag moom sëñ Mat Lamin Minan Baaxil Xadim dane Minan jaysh la, jaysh la mooy armée bi. Mu ne nag Irwa mooy muqaddima bi, Lu am solo la. Moo tax mu ne wayaa laha min muqaddimati jaysh. Buñ tuddee Irwa kon ak boroom sëñ Mat Lamin, danañu daal di may nag ñu dugg nag ci lubbul mawdu, te mooy nag waxtaane namu zijiyatu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ci wàllu marjia ci yoonu murid. Loolu moom ngir ñu def ko faw dañuy def ab tënk ci ak dundam, ndax nit ki pour nga xam solo si mu am ak dayo bi mu am ci xam-xam, am ko ci taalif, am ko ci bind ba mën a doon dellukaay bu wér, faaw ñu wax la fi mu jaar. Yaakaar naa loolu fàttali lay doon, waaye ñi fi nekk ñoo ma ko gën a xam, ñoo ma ko gën a dégg. Waaye li ñu ci gëstu may, ndax sëñ Mat Lamin dafa neex a waxtaane, ko neex a waxtaane la, ndax dafa bind ci boppam. Sëñ Mat Lamin daa bind ci boppam. Sëñ Maxtaar mii rek dama envoyé barki démb siira daatiyam boo xam ne sëñ Mat Lamin ne ko bind ci loxol boppam, wax ci ay jaar-jaaram yëpp, nga xam ne mboolem borom xam-xam yi taxqiq Irwa bi ñuy taarif xamle ki ko taalif, ca delluwaayu sëñ Mat Lamin boobu la ñuy dellu muy siira daatiyam boobu. Sëñ Mat Lamin moomu nag askan wi mu bokk ak jaar-jaaram ci xam-xam ak wàccuwaayam ak ay jikkoom ak wàccuwaayam ak relation bi mu amoon ak sëriñ bu mag bi ak li mu fi bàyyi ci ndonol xam-xam, buñ ci jaaree jaar bu gaaw danañu xam ki mu doon moom sëñ Mat Lamin en tant que delluwaay ci kuy gëstu ci yoon wi, ci yoonu murid. Sëñ Mat Lamin, Mouhamadul Amin mooy turam. Xam naa Amin ji wuyu na ko lool, amaana gi dana ñëw ci kanam. Ibn Ahmad Ibn Babacar fii ci siradaatiye bi ma sëñ Muxtaar yónnee, sëñ Mat Lamin da cee dolli Ibnu Majob al maaruf bi Ilimaan Jóob, bi Ilimaan Majob Ibnu Malik Jóob soog a ñëw. Ibnu Ahmad, sëñ Mat Lamin doomi Ahmad wala meññ koo soq koo ci ku tudd Ahmad. Ahmad moomu borom xam-xam yeeg ñi dul ñoom ñëpp ñu ngi ko gën a xamee ci tafsir Ahmadou Diop. Mu bokkoon ci borom xam-xam yi gën a mag ci jamonoom, waaye bokk ci ñi gën a baax te am ngëneel lool, waaye bokkoon it ci taalibey Cheikhul Khadim yu mag yi. Relation bu mag it doxoon diggam ak sëriñ bi, sëñ tafsir Ahmadou Diop mi waajuru sëñ Mat Lamin. Ñu daan ziyaarante mook sëriñ bi ci yàlla. Sëriñ bi seet si na ko bis Dagana, ba muy tàggatoog moom mu def rabbi bi jaahi man wahabtal mikana qudni ilayka xaarijan min Dagana. Yow yàlla, yow sama boroom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ki nga xam ne ci darajaam ngay maye ay daraja, nag ma wommat jëmi ma ci yow waxtu wi nga xamee ne maa ngi génn dëkk bii di Dagana. Moom sëñ Tafsir Ahmad Diop seet si na sëñ bi Mbàkke Bawal. Bañ demee bay tàggoo, cofeel gi sëñ bi am ci moom mu am ko ci sëriñ bi, tax na sëriñ bi sadd ay bayit di wane ne doyalul ci moom. Alkalkalul yawma minni saara mahjuba kërhan bi tawdiici xilli ahmadin juuba in gaaba aw aaba xatta saara daa bu'din falan yazaala ladayna awdu masxuuba fahab lahu ya ilahi nayla matlabihi waftax lahu kulla baabin kaana mahjuba. Bayit yu neex te am luxa bu baax a baax a baax. Sëñ bi wax ne sama xol day tey jii am na naqar lool, am naa tiis lool ci tàggatoo gi may tàggatoog sama xarit. Sëñ Tuubaa mu wax sama xarit, xaritu yàlla bi, soppeeb yàlla bi, di xaritu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy wax ne sëñ Tafsir Ahmadou Diop sama xarit. Mu ne moom day bu ñëwee wala buy dellu, rawatina buy dellu ba sori ma, ci laay am naqaru xol woow yi. Mu ne ko mu ne waaye nag àndandoo gi ma àndandoo ak moom, ànd gi ma ànd ak moom, moom du deñ mukk, ndax xol bi la ci yàlla lañ ànde te ngir yàlla lañ ànde. Daane yàlla maa ngi lay ñaan yow sama borom nga may ko li muy sàkku moom sëñ Ahmadou Diop, te nga ubbil ko bépp bunt boo xam ne bu tëju la woon.
Moom mii nag di waajur sëñ Mat Lamin dafa jëloon njabootam gépp digal leen ñu jaayanteeg sëriñ bi, tàbbi it ci wooteeb sëriñ bi, bokk ci ñi koy yaatal ëllëg. Mu génn àddina bisub gaawu 4 fan ci rajab, rajabul fard, ci atu 1322, dëppoog 1903. Booba sëñ baa ngi, sëñ Mat Lamin ci siira daatiye bi nee na bi waajuram di nelaw booba sëñ baa ngi Sarsaara, waaye moom bi muy fekki sëriñ bi gànnaar booba sëñ baa ngi xumaag. Kooku mooy waajuram mu góor. Waajuram mu jigéen di soxna su baax su tedd, soxna Anta Xannatu la sëñ Mat Lamin di bind, Xannatu Jóob, ñu gën koo xam ci soxna maam soxna Jóob. Sëñ Mat Lamin ne dañ ko tuddee maamam ju jigéen ji jur baayam, mooy indi maam soxna ji. Ba noppi itam mu doon ba doomi baay tëx ci sama waajur man sëñ Mat Lamin, doomi baay sëñ Tafsir Ahmad Jóob la. Sëñ Mat Lamin wax na ne topp na sax càllale gi ba wax fa mu jóge yëpp. Loolu moom jàpp naa ne du ma ci sori ndax yéen a ma gën a xam. Waaye ci àgganeem jamono ba tey taarixal na ko, wax na ne moom sëñ Mat Lamin mi ngi feeñ, dafa nattable fii mu ne mën naa feeñ ci mujjug baraxlu wala ci njëlbéenug weeru koor ci atu 1304, mooy dasas ci Dagana. Loolu boo ko seetee taarixal na ko sax, wax lël ba la mu dajeel ci xeexub bu ñuy wax mbëllëxe, wala ñu gën koo xam ci beneen tur muy maanaam gille, dégg nga, xareb gille nga xam ne mi ngi amoon le 6 juin 1886. Boo seetee 6 juin 1886 du soreek 5 fan ci weeru koor ci at mi sëñ bi Lamin wax. War sëñ bi Lamin ca siira ba wax na ne mën naa am damaa feeñ ci mujjug baraxlu, ñu jox ma tur ci njëlbéenug Ramadan, wala feeñ gi ak tur wi yëpp am ci njëlbéenug Ramadan, yëpp mën naa nekk. Lu ci mën di xew, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, sëñ Malick Dieng sama sëriñ bi ma jàngal alquran, sëñ Bass Dieng maa ngi koy siyaare bu baax, gis naa ko léegi, moom la ma sëñ Malick booleeloon, moo ma jàngal ba ma tari ba bind ñaari kaamil. Sëñ Bass Dieng nuyu naa ko léegi, maa ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Mad Lamine, sëñ Malick bi muy taarixal, bi muy martial sëñ Mad Lamine, bayit yooyu sëñ Mataara ma ko jox barki démb, dafa ne atum xare mbëllëxe mooy lëlëm ba ca weeru koor la tombe gaawuy bis ba, gaawuy bis ba. Kon wax na bis ba bisu gaaw la. Waaw, sëñ Mad Lamine nag bi mu feeñee ba feeñ ci diggante yu sell yu tedd yooyu, diggante ñaari waajur yu baax yooyu nag, soobu ci njàngum xam-xam ci lu gaaw, jaar ci waajuram. Ginnaaw bi waajuram jox ko jàngalekat alxuraan bu tudd sëñ Mouhamad Jenn, di doomi nijaay ci waajuram. Sëñ Mat Lamin nee na moo ma jàngal ba ma toll sumunu wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa, ca qul man yarzuqukum, surat Fatir. Nee na foofu laa yam bi may bàyyi ci sëñ Mouhamad Jenn moomu. Ginnaaw bi nag la ko waajuram yabal mu dem ci keneen koo xam ne moom itam ci taalibe waajuram la bokk, di sëñ Mor Kebe, ñu gën koo xam ci sëñ Mamour. Sëñ Mat Lamin jàpp naa sax Mahmoud la bind, Mahmoud su ma jumut, ca téere ba, ca siira ba. Mu dëkk ci dëkk bu ñuy wax Njandaan. Sëñ Mat Lamin nañ koy melal ci ni ab sëriñu daara, xam naa dëgg dëgg yàgg mel rek, waaye nee na ku mokkaloon alxuraan la, ku farlu woon la ci diine ak jàngale, waaye nee na nag ku xawoon a tàng la nag ci donga yi. Donga yëpp daa tàngoon ci ñoom lool, waaye rawatina nag donga bu dëgër bopp moom. Nee na kooku moom shadidu sawlati alay ba ne ci la moom laa jàng ba mu mokkalal ma alquran ci diirub 3 at wala 4 at la wax, dafa wax 3 at wala 4 at moom sëñ Lamin, ba ma bind ñaari kaamil yoo xam ne dama koo bopp. Fii doo nga daara xam nañ bopp mooy nga bind kaamil bi te doo ko xool. Ginnaaw bi mokkale alquran da dellu ci waajuram di nafar alquran Di ko toppaat, di ko wóorliku ba waajuram nelaw, wax naa ko léegi. Jaar na ci ay yeneen jaar-jaar yoo xam ne bind na ko, jarul ñëw. Ba ni mu ñëwee nag ci magam sëñ Moustapha Diop, ñu gën ko xam sëñ Cheikh Diop, nee na foofa nag ba ma fa defee at laa xëy xëy nag bàyyi ko fa nag mu ca Mbakol, daal di nag dem gànnaar nag fekk sëriñ bi. Wax na sax taarix bi mu ñëw gànnaar moom sëñ bi Lamin 11 ci Tamxarit ci Jaksas 1323, nee na ci laa ñëw gànnaar fekk sëriñ Tuubaa. Booba sëñ baa ngi xumaag. Ba mu ñëwee sëriñ bi bég lool ci ñëw gi mu ñëw, ndax xamoon na ne waajuram jébbaloon na ko na am booba mi nga am 17 at, waaye nag mi ngi soog a am ci moom li mu bëgg nag mooy jot ci moom. Sëriñ bi, sëñ bi Lamin nee na bi ma agsee teral na ma lool, digle ñu dalal ma, wax na ko ko dalal sëñ dégg nga Saïd, defe naa loo wala ah sëñ Saïd loo wala doomi sëñ Saïd, am na ku sant loo daal wax ne moo ko dalal. Ginnaaw bi sëriñ bi nag booba xam ngeen ne sëñ bi daara la yor di jàngaleel boppam, rawatina ci at yu mujj yi ci gànnaar ci xumaag. Booba mooy jàngaleel boppam, waaye nee na boobu dafa jël boroom xam-xam bu ñuy tuddee sëñ Mouhamad Touré, ñu koy wax sëñ Mor Mbacke Touré, di doomi sëñ Balla Maam Touré. Tudd na sax téere yam ko jàngale yu ci bare bare bare, bokk na ca Tazawudu Sigaar, Saadatu Tullaab, Risalatu Ibni Abi Zeydin al Qayrawani, Ibn Ashir, Mulhatul I'rab li saahibi maqamat al Hariri, kitaabu tasrif. Waxul téere ba, waaye ci gëstu yi yenn bokk yi def ci bi ñuy taxqiq irwa, wax nañ ne mën naa am, waaye doguwuñ ci, muy Nuzhatu Zarif wa Bugyatu al Mulaa bi tasrif lil Kumlayli Shinqiti, mën naa muy boobu ci tasrif muy sarf. Waaye itam bokk na ci téere yooyu Muqaddima Ibnu Buuna al Jakaniyu al Shinqiti, ak téere bu ñuy wax Lamiyatul Afaal, jànkati majalis yi xam nañ ko, Ibni Malik, ak Alfiya Ibni Malik ci boppam, téere naxwu boobu nga xam ne gaa yi jàng ci majalis ci naxwu, defe naa ku ci àgg moom daanaka daal ngay peeg naxwu ci fànn googu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.